Weer ci kaw leeru leer yee ngay doxe. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Wallahi Xalilullahi mooy sa baay, Maam Xalilullahi mooy sa baay, Maam Faama Cubu mooy sa yaay. Cheikh Idrissa yaa nu dimbali.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Yéen mbokk amee internet yi nga xamante ni yéenay bàyyi xel liggéey Yàlla bi, Baye Sowru di amaan mbégte ak xol bu sedd lool ci dellu si bi ñu dellu si fii ci réewum Sénégal, di sant ñi nga xamante ni ñoom ñoo ñu jàppale saa su nekk ci liggéey Yàlla bi, muy ndimbal ak yërmande, moo xam ci malade yi la, moo xam ci néew ji doole, moo xam ci ñi xiif te amuñu lu ñu lekk. Rawatina koor gi nga xamante ni Yàlla boole woon nañu ak ay jaamam daaw, ñu jébbaloon ñu seen xéewal, ñu demoon doon leen ko joxal ñi nga xamante ni ñoo di néew ji doole yi. Ren aussi am ñeneen ñoo xam ne defaat nañ ko, comme ni ngeen gisee Baye Pape Niang démb li mu fi joxe ci ceeb ak diwliñ, macha allahu rabbi. Grand Lamine nekk fële ci France teg ci lu toll ci 200 000, ñu jox ko jaamu Yàlla, seen xol sedd lool, mu nekk mbégte. Gannaaw ba ñu ci jógee, tey li nga xamante ni moom ngeen di gis yëpp mu toll ci 10 saaku ceeb ak ñaar ak 10 bidon diwlin ak ñaar, ñu fas ko yéenee jox 10 néew ji doole ak ñaar. Kenn ku ci nekk rek ñu jébbal la ko ngir noppal la ci xiif ak mar ci li des ci koor gi te Yàlla rek tax. Lii nag su ngeen ko gisee jógewul fenn fu dul ci ñi nga xamante ni mooy waa groupe Kaay Def te Yàlla rek tax, ñi nga xamante ni ñoo jaarale woon seen xéewal ci mama Yaxara, muy egsi ci man, mu nekkoon 208 000. Boobu nekkuma fi, ma xamal leen ni su ma delloo Sénégal dina bokk activité bi may njëkk a def, mooy jël seen xéewal gi jébbal leen ko néew ji doole te Yàlla rek tax. Comme ni ngeen koy gisee ci biti, mi ngi fees dell ak ay jigéen, te Yàlla xam na ni liñ mën a joxe 12 rek lay doon, ñeneen ñi ci des nan lañ leen di def. Moo tax maa ngi sant képp koo xamante ni membre nga te nekk ci groupe boobu di groupe Kaay Def te Yàlla rek tax, ñoom mama Yaxara ak mboolem koo xamante ni yaa ngi ci barab boobu, xam leen ni xéewal gi 10 saaku ceeb yi ci seen xéewal la jar ak 10 bidon diwlin yi, yeneen ñaari saaku ceeb yi ak yeneen ñaari bidon diwlin yi. Ki nga xamante ni moom lañ ko jëndal mooy suñu benn yaay joo xam ne moom tamit mi ngi nekk bitim réew. Man tamit bi may nekk bitim réew mu envoyé woon ma 65 000 ni ma Baye Sowru defaatal ma ni nga ma defaloon daaw. Ñu jëndal ko ñaari saaku ceeb, jëndal ko moom tamit ñaari bidon diwlin. Waaye ñu sant Yàlla suñu borom, ndax fii ñu toog doon am njàqare ci bu ñu joxee 10 saaku ceeb yi ak ñaar, mu bari soxna yoo xam ne dinañ fi des. Mu am suñu yaay booy boo xam ne moom tamit mi ngi fële ci diwaanu bitim réew. Bi mu suivre sama statut, gis ñi ñu doon jox xéewal gi démb muy 2500 2500 yi, mu woo ma ne ma Baye Sowru, maa ngi lay yónnee 20 000, bu ko defee nga joxal ma ku nekk 1000. Ma ne alhamdulilahi rabbil alamin. Bu ko defee bu ñu joxee 10 nit ak ñaar yi Yàlla wërsëgale xéewal gii ba noppi, ñeneen ñi nga xamante ni dañoo amoon yaakaar te amaguñu luñ leen jox, kenn ku ci nekk dinañ la jox 1000 nga ñibbi waala ko, au moins que nga mën a def li nga xamante ni moo di même bu dee sax benn dépense tey ji nga xamante ni yaakaar nga amoon ba tax nga ñëw, Yàlla du tas sa yaakaar, ndax boo delloo sa kër mën a toggal sa njaboot ak ndogu, donte ni bisub tey képp lay doon. Ñu toog xaar Yàlla, comme ni ko Baye Pape doon waxee démb, ku yaakaar Yàlla sa yaakaar du tas, ku gëm Yàlla gëm gu wir tamit dëgg ci yow, loo nekk Yàlla fekk la ca. Moo tax ñoo ngi woo képp koo xamante ni rek doomu aadama nga te am yéene jàppale sa moromum jaam mu sonn, mu xiif, bu mar, rawatina ci weeru koor nga xamante ni tuyaaba yi ci nekk ak ngëneel ci weeru koor képp la am. Ndax sama borom day àjjana bi gën a jafe, sa moromu jullit bu woor ba ngoon jot nga jox ko donte ni benn tàndarma la, Yàlla suñu borom diggée na ci àjjana. Waxuma la ak nag nga yëkkati ceeb ak diwliñ jox ko famille boo xamante ni nii ay néew ju doole lañ. Te li ma ci gën a marqué, ñi nga xamante ni ñoom lañ ciblé pour jox leen xéewal gii, bokk na ci koo xamante ni mi ngi woon, mi ngi ci biti toog. Bu ngeen gisee jox nañ ko ay couche, dina dugg léegi ni ñu jox ko ceeb ak diwliñ. Doomam ju góor ji nga xamante ni moom moo ko daan dimbali, 6 at bi mu daanoo def soog ak léegi nii mi ngi tëdd, yaayam ji daw fu nekk, amatul fu mu jëm. Bi mu ñëwee sànq wax ne koor gi ba mu tàmbalee ba léegi ci tàkkagul ci këram, mu touché ñu loolu. Xam ngeen ni kooku ku ko jàppale ba mu am ceeb ak diwliñ, donte ne 10 fan la sax mu dunde ko, Yàlla mi ñu tiim seera na ni Yàlla du la neenal. Kon mention spéciale ci yéen ñi nga xamante ni yéen a joxe xéewal gii. Ñeneen ñi nga xamante ni ñoom la ñu koy jox, kenn ku ci nekk bi ñu lay identifier xam nañ ni ci koor gi ñàkkul am na bis boo xamante ni barkeelu woo.
Kon tey kuñ ci yëkkati lii jox ko ko rek dana dalal xelam. Am na yaay booy boo xamante ni mu ngi ci biti, moom tamit mi ngi tëdd 6 at tawat, demul dikkul ak njabootam, fu nekk daw nañ fa, lu nekk def nañ ko. Koor gi ñoom nee nañ taluñu sax ay ndogu ndax seen yaay. Ñooñu tamit ñu woolu famille bi kenn mu ñëw nga xamante ni moom mooy jël li nga xamante ni mooy xéewal gi yóbbul ko yaayam jooju ngir bu ngoon jotatee ñu mën a am lu ñu barkeeloo. Kaay kenn ku ci nekk kuñ ci jox xéewal gi rek kaa bi noonu la demee ci yow. Ku sonn la, ku tumranke la, ku jaaxle la, ku ñàkk la. Ñu fas ci yéene rek jaamu Yàlla sunu borom. Ñi nga xamante ni ñoom lañ koy jox dinañu nëbb seen kanam wala ñu féetale leen ginnaaw, seen image bañ a feeñ, te Yàlla rek tax. Dama ni jëf ji bu doon ngistal sax Yàlla da koy fay, bu ñu wone woon seeni kanam sax Yàlla da koy fay. Waxantuma laak nag ñu jublu ci rek suturaal leen. Gis ngeen ko Baye Pape ni mu ko defee démb, mboolem koo xamante ni ren rek jox na la xéewal, fexe nañ ba sa kanam bañ a feeñ. Mbaa koo xamante ni rek kanamam feeñ na, xam leen ne caméra bu mënta toog benn place la, ndax saa su nekk image yi muy jël di tourner, waaye buñ sañoon du ñu wone image u kenn. Saa su nekk Baye Pape day wax ne li mu bëgg ci biir xolam su ko ko Yàlla joxoon dootul defal kenn vidéo. Moom mooy dox ci kër yi nga xamante ni xam na ne ay néew jo la fa nekk, di leen jàppale si sutura te Yàlla rek tax. Ñuy wax ne Yàlla am na ko, mën na ko, Yàlla na ko bur Yàlla defal moom Baye Pape Niang. Tey mboolem fu néew ju doole nekk ci Sénégal, Baye Pape xam na ko. Kon mention spéciale waa groupe Kaay Def te Yàlla rek tax, ñoom mama Yaxara, lii lépp seen jëfa ak suñu yaay ji booy ji nga xamante ni moom moo nekk ci diwaanu bitim réew te yónnee ma lu toll ci 65 000 ngir ñu defal ko li ñu ko defaloon daaw. Incha Allah noonu lañ ko fas yéenee defee. Danañ leen woo kenn par kenn ñu ñëw jël xéewal gi nga xamante ni moom la leen Yàlla suñu borom wërsëgale. Bu ñu noppee ñu bàyyi suñu gaay yi nga xamante ni ñoom Baye Moussexine Diagne, ñoom Baye Wuri Ba, ñoom Baye Pape Mbaye, Ahmed Sougou, Ahmed Niang ak Vieux. Kenn ku ci nekk rek gis ngeen ko koor gi ni mu tàngeek ni mu tarek ni mu mettee, waaye chaque jour ci aajoy jaamu Yàlla suba ngoon guddeeg bëccëg, boole seen koor ak nekk di jaayante ak Yàlla bala ñoo am lu leen neex dëgg ci seen biir xool, ñu ànd ak ñun ci terrain bi dem dimbali ju suñu benn moromu jaam. Dañuy mel ni ñoo xam ne da nga leen a jox ay milliards te joxuñu leen dara, jubluwuñ ci dara lu dul sàkku ngërmande Yàlla te Yàlla rek tax. Ñu xaar ñi nga xamante ni ñoom la Yàlla wërsëgale xéewal gi, ñu ñëw jël si ko kenn par kenn. Jaa ngeen jëf.
La ilaha illallah. Wallahi xam na Yàlla xamle ko, gis na Yàlla wane ko, jëmmi Yàlla la yoone Cheikh Idrissa illa.
Waaw, comme ni ñu ko waxee woon sànq, képp koo gis mu taxaw fii, rawatina sunu yaay ji nga xamante ni mu ngi yor ak njabootam suba ba léegi mu toog fii, lan moo ko fi tax a toog? Yaakaar ndax amoon na lum jox njabootam, ndax bisu tey bii sax bu dul woon ceeb ak diwliñ bii dina am lum jox njabootam gi ñu ndogoo ko. Moo tax bi ñu ko xoolee ci biir jaam ñi rek dañoo xam ne moom bu fekkoonte ni sax dafa desoon benn kese dañ ko koy jox ngir njabootam gii mu jiital indi leen fii. Xam nañ ni ñàkk lum leen jox ñu lekk moo tax mu indi leen fii, far Yàlla wërsëgale ko. Kon nag dañ leen di bàyyi kenn ku ci nekk jël li ko Yàlla wërsëgalee, di sàkku ci ñoom rek ñu ñaanal ñi nga xamante ni ñoom ñoo ñuy defal lii ngir bu déwénee ñu mën a def lu ko ëpp. Waaye di ñaan Yàlla suñu borom képp koo xamante ni jox nañ la xéewal ren, bu déwénee Yàlla na nga bokk ci ñuy dimbalee, Yàlla na la Yàlla suñu borom def ngay ku.
Baye Sawru, li nu bëggoon a xam mooy maanaam xolu yërmande bi nga xamante ni tey moo ñëw ci yow ba tax tey ngay jëf-jëf ju mel nii, da nga ko mës a dund avant wala loo lu ma xol bu lu la gane si la, wala maanaam fu la lii dabee quoi, def lu baax yow ak sa mag ji Baye Pape Niang, lii fan la leen dabee?
Waaw, ginnaaw mbaaxoog sunu borom ak ndimbalam nag lépp mi ngi soqee ko ci jëmmi Baye Pape Niang, ndax moom moo ñu nampatal dëggi dëggi ci yërmande, moo ñu tap nampatal ci dëggi dëggi comme ni mu ko defee ci man noonu la ko defee ci yéen ñëpp. Tey amul kenn ci yéen koo xamante ni nii am nga sañ-sañ yor 100 ci sa biir poos romb sa moroomu jaam mu ko soxla te yëkkati woo ko jox ko ko. Loolu moom Yàlla nga ko jaarale ci jëmmi Baye Pape Niang ci wax fa dëgg Yàlla. Social Pape Niang moo tax ma xam ko, Pape Niang moo tax ma dem ba xam ne man warumaa yor dara ci sama biir poos, wala waruñu maa jox dara mu jëm ci jaam muy des ci sama poos, wala may am dara lu ma ciy jël di ko yóbbu ci sama njaboot. Moo tax même xéewal yi ni biñ ma koy yónnee nekkuma Sénégal, waaye Yàlla dimbali nañu, wut nañ fu ñu ko denc ba la ñi nga xamante ni moom lañ doon aajowoo Amul benn yoon buñ ci laal dërëm boo xamante ni bu ñu jaamu Yàlla jox la. Ñii ma jox seen xéewal, suñu ko déggee dinañ xam ne biñ ma ko joxee léegi daanaka boobu wooraguñu.
Non, loolu kay li ma ci man doy naa ci seede, parce que fi ñu toog nii di wax mbirum ñaata la ñuy jox, ci sunu kanam la benn message ñëw ci yow doon 100 000 francs. Soxna si wax na la dama bëgg kenn ku ci nekk nga joxal ma ko 1000. Nga daal ne bu fekkee jox nañ ñii ceeb bi ba pare, dañuy tourner ñi ci des, kenn ku ci nekk ñu jox la 1000 nga yóbboo ko sa kër, donte benn fan nga ciy ndogoo. Loolu bu fekkoon damaa gis ñoo xamante ne dañuy def comme yow, mais dañ leen di yónnee xaalis muy def ci seen poche. Loolu moo tax affaire bu ma marqué la, moo tax ma laaj la question bi. Mais naka la ñuy def ba li nga xamante ni moo des ci koor gi lii continuer te bañ a arrêté?
Waaw Baye Moussa Khine, li nga njëkk a wax rek, loolu moom kuy yàgg ànd ak Baye Pape Niang xam nga ni jàngal na la ko ba nga mokkal ko. Mooy ni xéewal buñ la ko joxee, niñ la ko joxee noonu nga ko war a joxe kiñ la ko joxloo. Ndax Baye Pape daf ñuy bàyyiloo xel bis bàmmeel. Baye Pape daf ñuy bàyyiloo xel ni doomu aadama koo mënti doon, maqaama boo mënti am ak daraja, xéewal goo mënti laal, donte ni dërëm la te moomoo ko, bala ngaa jéggi siraat di nga ko lay ak sa borom. Te jaamu Yàlla àndul ak tooñ Yàlla. Nekkul ni da ngay def social rek, buñ la joxee 2000 am nga droit téye junni bi ndax da ngay def lu baax. Déedéet, parce que moomoo ko. Yow man xiyaam Yàlla dala koy laaj. Léeg-léeg nit def ci commentaire yéen jarul ngeen di julli, jarul ngeen di war. Ma ni déedéet, jar na ñuy julli, jar na ñuy war. Jaamu Yàlla bu nekk, jaamu Yàlla moo la war. Lu baax li ngay def da nga koy def rek parce que nekkul Yàlla lay jëriñ, mais yow lay jëriñ. Da nga koy def rek ngir jaamu ci Yàlla suñu borom. Beneen bi ci des mooy lii nga gis ne 20,000 yooyu ni ko soxna si waxee, lii dal Baye Pape Niang, boo yàggee di fréquenter Baye Pape Niang day dem ba lii nekk ci moom day nekk ci yow. Mooy démb rek maa ngi koy wax, xam naa ni nit ñi feesoon nañ fi dell te xéewal yi mu yoroon mënta dajal ñëpp. Maa ngi wax ne Baye Pape li ma gën a metti mooy balaa ndaje mee tas dina yegg fi nga xamante ni fa la sëngeem di amee. Mooy lan? Su joxee ba jeexal ñi mu war a jox des te lim leen jox jeex. Fu nekk dafay xalaat fan lay jële lu mu jox jaam ñi. Tey Yàlla suñu borom nattuñu ñun suñu première activité, loolu tamit dal ñu far Yàlla dimbali ñu wërsëgale ñu jaam Yàlla boo xam ne seetaan na estati ki nga xamante ni moo tàmbali jëf ji ci joxe xéewal gi démb, moom tamit mu ne damaa bëgg nga joxal ma 20 nit ku nekk 1000, mu nekk 20,000. Xel day mën a dal ndax Baye Diagne gis nga ni yow li ngay yaa njëkk a xëy si fii te bi nga ñëwee fi nga fekk ñii ñu toog, lan moo leen fi indi, lan la ñuy xaar, lan lañ yaakaar? Tey buñ joxe woon ceeb bi ba mu jeex, man waxuma man de, man yow mi leen fi jiitu rek, buñ joxe woon ceeb bi ba jeex, ñu ci des noo leen di xoolee?
Man kay problème dëgg laa am, ndax dama xëy si di ubbi fekk fi fees dell, njaboot gu bari toog fi te yaakaar moo leen fi indi. Ma rus leen a wax ne bindatuñu wala arrêté nañu bind, moo tax dama ubbi rek toog ci biir sa ngéem. Comme li dal Baye Pape Niang démb, dem na ba ne lii rek mën na maa rey, maanaam am yéene jox jaam ñi te lim leen doon jox jeex na te jaam ñaa ngi des di ko tàllal loxo. Kenn ku ci nekk di ko wax ne ko sama kër awmut lu ma fa bàyyi. Kon mim réew naka la ñuy def ba ànd ak Baye Pape Niang ci liggéey bi nga xamante ni moom la yëkkati? Lenn rek la, mooy ni soxna si def léegi, ku am sa dërëm yónneel, ku am sa ñaar dërëm yónneel, ku am sa ñetti dërëm yónneel, xeebuñu dërëm, nawuñu milliard, lu ci waay def Yàlla moo la koy fay. Jërë ngeen jëf.
Est-ce que jaajëf Baye Moussa Khine. Ayca kon ñu bàyyi gars yi ñu tàmbali waari ah, bu ko defee dañuy bàyyi Baye Moussa Khine Diagne mu continuer ak ñi nga xamante ni ñoom la Yàlla suñ borom wërsëgalee xéewal gi, kenn ku ci nekk mu jébbal la xéewal gi nga xamante ni moom la la Yàlla jox. Waaye dékk la micro nga ñaanal ñi nga xamante ni ñoo ko def. Waaye képp ku jëfagul rek, jëfal te Yàlla rek tax, xam ne dimbali sa moromum jaam te Yàlla rek tax, jox sa moromu jaam mu lekk wala jox ko mu naan, amul lu ko ëpp fay ëllëg yow mal xiyaamatul akbar ga ñu jëm. Yàlla nañu Yàlla may xol ba bu ñu dénkee ñu mën koo joxe te Yàlla rek tax.
Ilaha illallah. La ilaha. Walay talaay. Walay benn barak yaa ko xare. Daru tandeeful yaa ko xare. Daaru Salaam yaa ko xare.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Maaleykum salaam.
Yaay booy, tur bi?
Faty Gueye.
Soxna Faty Gueye, ñu ngi lay di siyaar bu baax.
Delloo siyaar.
Alhamdulilah.
Alhamdulilah.
Soxna Faty, naka ngay wax bonne volonté yi nga xamante ni ñoo la jàppale tey ba jox la saako ceeb ak diwlin ci weeru koor bi?
Xanaa di leen sant rek, di leen ñaanal yokkute. Waaw, ndax Pape Niang bis bu ne dama koy siifur ci teg kii bi, muy def lu baax. Ma koy ñaanal nag wér ak fanu gudd.
Ak ñi koy jàppale muy def li muy def, lu baax li muy def.
Da ngaa bokkoon ci ñu woote bañ jël sa tur enregistré la?
Wootewu ma de, démb laa fi ñëw. Démb laa fi ñëw, mu bind ma, waaw.
Kon li ngay wax mooy alhamdulilah.
Alhamdulilahi rabbil alamin, ñoo ngi koy sant.
Jërëjëfati. Kon am nga saako ceeb ak diwlin.
Waaw.
Sunu yaay, na nga def?
Maa ngi fi.
Tur bi?
Buso, Buso Lo.
Soxna Buso Lo, ñu ngi lay nuyu bu baax. Alhamdulilah. Soxna Buso, kañ nga woote woon?
Démb.
Démb nga fi ñëw.
Waaw.
Looy ñaanal Baye Pape Niang mi nga xamante ni mooy def social bi ci weeru koor bi?
Di ko ñaanal gudd fan ak wér rek. Yàlla bàyyi ko suñu kanam. Yàlla may ko kàttan, may ko xeewal. Lu ma ren bu déwénee mu wan lu ko ëpp. Loolu laa koy ñaanal.
Jërëjëfati soxna Buso, yàlla na Yàlla yéen itam.
Dama mënut a wax moo tax.
Saayir ak baatin. Sunu maam. Waaw. Chéri booy, noo tudd?
Ndey Xujja.
Ndey Xujja.
Waaw.
Maam, ñoo ngi siyaare bu baax.
Waaw, yal na Yàlla nangu siyaar.
Ah, yow kañ, yow looy doyee ceeb?
Ah.
Am nga bëñ yoo ko sàqamee?
Damay sombi ba mu ñor rek ma naan.
Ah, sombi ba mu ñor rek.
Waaw.
Looy ñaanal bonne volonté yi nga xamante ni ñoo la defal jëf ju réy ji tey?
Xanaa gudd fan gu ànd ak wér. Ak sutura ak teraanga.
Alhamdulilah.
Yàlla yokk ko ba mu yokk ko ba mu yëg ko.
Amin.
Lu man ren yal na man lu ko ëpp déwén.
Amin yaa rabbi.
Ci barke alquran al karim.
Amin yaa rabbi.
Salaam, alhamdulilah.
Jërëjëfati. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Sunu yaay.
Waaw.
Mu mel ni tey ci suba lañ la fi gis.
Waaw, ci suba laa fi ñëw.
Mu mel ni da nga am malade ca kër ga.
Waaw, dama am malade ca kër ga 6 at. Dafa accidenté woon yoonu, da doon dem Ndar, accidenté yoonu Ngaay. Ñaar lañu woon sax, waaye kenn ki wér na, faj naa ba mu wér. Ki ci des moom moo tëdd. Tànk yi moo bañ, mënul fexe ba taxaw. 6 at. Maa ngi dem hôpital Dantec, maa ngi dem fu ne ba bërki démb. Fann laa mujje, benn docteur bu ba yàgg a jënd ay couches moo ma ne xaay ma yebal la Fann. Kooku mi ngi nekk Sédima sax. Dimbali nañ ma ba sonn, mu ne kaay ma yebal la Fann pour nga defar, pour nga dem fa ñu seetal la tànk.
Noo def ba xam ne fii dañ fiy joxe ndimbal ak ay couches?
Dañ ma koo tegtal rek, maa nga dëkk ba Kër Massar.
Kër Massar nga jóge?
Kër Massar laa jóge, rond-point Baye Niass. Ñu tegtal ma ne ma demal seet. Am na keneen sax ku ma waxoon Pape Niang ba ne da koy woo. Waaye kooku moo may may ay couches. Mu ngay jaay kii conteneur fële ci Sédima. Moo may may ay couches, mun na mu jël na, woo na leen sax jotu leen. Yàlla def nag keneen tegtal ma fii, ma ñëw.
Kon looy wax tey Baye Pape Niang bi nga xamante ni ñëw nga fi fekkoo ko fi, waaye nga fekk fi rakkam Baye Sowru tey mu jëf-jëf ju rëy, mooy na la yaay booy xaar ma yëkkati li nga xamante ni mooy di ay couches pour sa malade, ba pare yëkkati dund boo xamante ni dana la mën a satisfaire ci weeru koor gi.
Jërë xanaa di ko ñaanal Yàlla mu yokk ba yëg ko, te xam ne li muy def Yàlla na ko Yàlla jàppale. Ñaanal ñu ko jàppale, Yàlla jàppale leen, Yàlla may ko wér ak wérle, fekke te tal ko. Ndax lii mu def, def na ko de, dëgg la. Waaye nag man daal maa ngi ñaan Yàlla.
Alhamdulilah, alhamdulilah.
Li may ñaan daal, Yàlla na ko Yàlla jàppale, may ko wér ak wérle, te lu mu man ren ji Yàlla na man déwén lu ko ëpp. Ndax lii bi may xëy si nii yaakaaruma ko woon sax. Damaa jëndi couche ba xamatuma lu ma jënd. Te 6 at ko bis bu ne nga def ñetti couche mbaa ñaar. Sonn.
Ndeysaan.
Waaw, yàlla na ko Yàlla Daal sama xol sedd na.
Yàlla na Yàlla wéral.
Yàlla na ko Yàlla jàppale, yàlla na ko Yàlla fay daal. Yàllaay fay. Yàlla na Yàlla fay.
Alhamdulilah. Sunu yaay, noo ngi siyaare, tur bi?
Man Khady Seck laa tudd.
Soxna Khady Seck.
Maa ngi ziar.
Ñoo ngi lay siyaare bu baax.
Maa ngi delloo ziar.
Tey looy ñaanal sa doom ji ci jëf ju rëy ji nga xamante ni moo ngi koy def te Yàlla rek tax?
Ah, sama doom ji dana ma koy ñaanal rek, ñang baalo, Yàlla na ko Yàlla yokk ci kàttanu Yàlla sunu borom, ndax lii du tey rek la ko def. Chaque jour muy dimbali jaamu Yàlla yi te kenn jox ko dara mu téye ko nag, luñ ko jox bokk na ko jaamu Yàlla yi. Kon ñi ngi ñaan ci kàttanu Yàlla sunu borom, Baye Sowru ak Pape Cheikh Niang, Yàlla na leen Yàlla yokk ci kàttanu Yàlla. Yàlla bàyyi leen ci kanam njaboot gu ñu yàgg fi lool te wér.
Jërëjëf soxna Khady, Yàlla na Yàlla barkeel leen.
La ilaha, la ilaha illallah.